أعوذ بالله العلي من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبوة بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, dellu julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu nangul sunu jaamu Yàlla, jéggal ñu suñu rëcc-rëcc ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabaarakallahu, xam naa dañuy dellu siwaat ci seen émission Fa Dhakkir, muy fàttali diggante jullit ak mbokk jullitam. Seen mbokk di leen ko defal muy Ustaaz Jalaluddin Seydi. Ñu dellu siwaat ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tey nag sunu tem dafa jëm ci li nga xam ni mooy noddu ak liqaam. Ana naka lañuy nodde ak ana naka lañuy liqaame, sharia nan la ko àtte ak sharia ban gis-gis la ci am. Ala kulli xaal, liqaam doon na loo xam ni sunna la, waaye shariatul islam moom moo ko digle ngir ñu koy def laata li nga xam ni mooy julli. Su ko defee baati nag muy allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ ñaan al iqaama, mooy liqaam, mooy sunna bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi bàyyi, tax shariatul islam digle ko. Tabarakallahu, yonent bi nag nee na diggante li nga xam ni mooy noddu ak liqaam, diggante boobu jullit bi lum fa ñaan Borom bi subhaanahu wa taala daf koy daal di nangul, ndaxte diggante boobu dara xaju fi lu may li neex Yàlla, lu may loo xam ni mooy santaane Borom bi subhaanahu wa taala. Moo xam ci diggante bi ay naafila moo fi dox, wala ci diggante bi da nga ci tudd Yàlla, wala ci diggante bi da nga ci jàng Alquran, waaye ala kulli xaal lu neex Yàlla moo fa war a am. Moo tax diggante noddu ak liqaam, sallallahu alayhi wa sallam nee na lu fa waay ñaan sunu Borom da koy daal di nangu. Kon ñu jëm ci li nga xam ni moom mooy noddu. Su fekkee baatu nodd yi, danga naan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ni moom mooy noddu. Noddu nag, gis nga moom ak liqaam xaw nañ wute tuuti, ndaxte liqaam soo xoolee mujjanteelu baati danga koy indi, danga naan allahu akbaru. Sooy liqaam, allahu akbaru, terminaison yi danga koy indi. Waaye soo xoolee ci noddu, danga naan allahu akbar.
Su ko defee terminaison yi foofu doo ko indi. Muy sew-sew boo xam ni ñi nga xam ni ñoom ñooy faral di taxawal julli, moo xam maamum la wala ñi nga xam ne dañuy faral di nodd, dañ ci war di bàyyi xel. Muy jàngat yu am solo ci diggante nodd ak liqaam, am na tuuti wuute. Su ko defee soo ñëwee ci tamit ashhadu an la ilaha illa allahu, indi ko ci liqaam. Soo demee ci nodd danga ashhadu an la ilaha illa allah, ko defee nga dagg ko. Soo demee ci ashhadu anna Muhammadan rasulullahi ci liqaam, soo demee ci nodd danga naan ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Soo ñëwee tamit ci hayya ala salaati ci liqaam, soo demee ci nodd danga naan hayya ala salaa. Soo ñëwee tamit ci hayya ala falaaxi ci liqaam, soo demee ci nodd danga naan hayya ala falaax. Su ko defee nga bañ koo xëcc bu baax. Soo ñëwee tamit allahu akbaru ci liqaam, nga wax ko ñaari yoon. Soo demee ci nodd danga allahu akbar, kon doo indi terminaison yi. Kon mooy sew-sew diggante noddu ak liqaam, mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom lañu Yàlla royloo ci kaw suuf. Kon nañu teg sunu tànk fi nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam tegoon na fa tànk. Li mu jàngale ñu topp ko, saytu ko, gëstu ko, mën koo xam, mbokk yi, muy lu am solo. Kon foofu lañuy teg sunu baaraam, incha Allah, ba ñu ñëwaat ak jàmm ci seen émission Fadhakkir, muy fàttali. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.